Parti bii di Pastef wala coalition Yewwi Askan Wi mi ngi gën a di massifié wu si Touba. Bu dee sax am na ñuy dugg noonu naturellement, duñ ko fesal, waaye tamit am na ñu ñëw ak seen ay mouvement. Bi si mujj mooy Serigne Assane Mbacké, njiitu Appel 221, bokkoon si PDS, yàggoon di bokk seeni grand rendez-vous yi, élection bu nekk mu am ci taxawaay bu mat sëkk. Serigne Assane Mbacké moom sax si ay jamono nekkoon na si détention bu yàgg si jafe-jafe yu mu amoon si digganteem ak nguur gi. Moo ñëw tey ji ngir nag ànd ak Pastef liggéey ak ñoom.
Di leen wax ne nag ñun moom gëm-gëm ak conviction la ñuy àndee ak nit, te président Sonko loolu la ñu àndee ak moom. Man Assane Mbacké ak Appel 221 ñi ma àndal dañoo jóg am engagement, am détermination, am gëm-gëm, am conviction pour ànd ak président Ousmane Sonko ba 2024 ñu yóbbu ko ca biir palais ba. Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, tey am nañu ci yaakaar.
Serigne Assane Mbacké nag ni ñu ko ràññeewee ci fit ga, jóg na nag ngir doon bouclier ba kenn du laal ci président Ousmane Sonko mi mu jàpp ni kat patrimoine la ci ay kàddoom.
Kon nag na ngeen jàpp ne taxaw nañ nekk ab soldaar, taxaw nañ nekk ab Baay Faal boo xamante ne dañuy taxaw ci wetam ci wàllu politique, ànd ci ak moom ba li mu bëgg mu am ko. Du ñu mayeti nag kenn koo xamante ne da ngay jóg di ko waxal loo xamante ne amul, di ko attaqué wala nga koy saaga. Loolu moom duñ ko mayeti nit ku mën a doon. Koo ko def ak koo mën a doon nag, bàyyiwuñu kenn, dinañ jóg jaamaarloo ak yow. Ndax kat dafa jot ñun suñu patrimoine ñu téye ko suñu bopp, te Ousmane Sonko suñu patrimoine la. Ñun ñëpp nañu jóg taxaw ànd ak moom, défendre ko, jàppale ko te Yàlla rek tax.
Ne nag lu ni mel du si wéet, dina si ànd ak waa Pastef yépp ñu liggéeyandoo ngir l'essentiel. Jàpp na ni nag combat bi mu dugg fii ba 2024 dina si gën a xeex. Objectif am mooy teg Ousmane Sonko ca bopp réew ma.
Waaye daal da ngeen xamante ne bis naka tey moom ñu ngi ci président Sonko, ànd ak moom. Tey nag dara àdduna du tax ñu bàyyi ko, dina ànd ak moom ba yóbbu ko palais, incha allahu rabbi.
Teewoon na fa ndaje bii nag waa Pastef yëpp, waaye tamit ñi mu àndal ci combat bii di waa Appel 221 ak it ñeneen ñu ñëw ànd ak moom si bile xeex, muy mouvement Réccu bu Serigne Moustapha Diouf Lambaye ak yeneen ak yeneen. Mel na ni jamono jii de Pastef ak Yewwi ñu ngi massifié wu si Touba ak si département bi. Ba tey di fàttali élection locale yi, liste boobu di Yewwi Askan Wi te Pastef nekk si biir ñoo nag gagné woon conseil départemental bi.
Yaa ngi koy gis ci réew mi.
Man kay li ma gën a jaaxal mooy sëriñ si ni ñuy lëkkaloog léegi politiciens yi, parce que politiciens yi ñoom xam nga seen li ñuy dox moom ñëpp xam nañ.
Waaw, parce que le politicien yor moom lañ soxla.
Muy xaalis.
Ah, keese du leneen, wutuñ Yàlla ku mais nit ku gëm nekk ci yow wala ngor gu mat sëkk nekk ci yow, ban soxla nga am ci nit di la maanaam di la not wala di la def loo xam ne maam dëppoo wut ak diine, te yow ngay tuddoo diine nga di ko def, ndax lan? Mais nit ku gëm nekk ci yow wala ngor gu mat sëkk nekk ci yow, ban soxla nga am ci nit di la maanaam di la not wala di la def loo xam ne maam dëppoo wut ak diine, te yow ngay tuddoo diine nga di ko def, ndax lan?
Ah, sëñ Tuubaa yi nee na ku ànd ak ñenn ñi defkatu naka su dul noonu si seen i teraanga fii.
Soo bokk Su ëllëgee yéenay bokk seen mbugal mi, loolu sikki saaka amu ci.
Ñoom intéressé wu leen.
Waaw, non, parce que li tax intéressé wu leen, parce que en réalité est-ce que ay sëriñ lañ?
Pour yow du ñu ay sëriñ?
Déedéet.
Lan lañ?
Te mën naa koo leeral ci lu leer. Sëriñ ndigalu Yàlla yam. Sooy suñu borom def wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi, ndigal loolu mooy tax nga mën a doon siraajam muniir. Ku amul ndigalu Yàlla mënoo doon lampe buy leeral, mënoo wax lu leer ci Yàlla nit maa bañ mën a yeewu. Sëriñ ak doomu sëriñ ça fait deux. Doomu sëriñ du sëriñ, doomu tailleur du tailleur, loolu lu yomb la.
Doomu médecin du médecin.
Déedéet, loolu ay wax la rek, lu ñu naxee la. Ni ñu politiciens yi di naxee noonu la ñu sëriñ ci di naxee, loolu c'est la réalité te bëgguñ ko ci yeewu. Ni ñu sëriñ si di naxee noonu la ñu politiciens yi di naxee. Ni ñu man damay wax ne sax politiciens ñoom ñoo tane, parce que ñoom naxuñ la ci Yàlla, ñi ne dañ lay wax Yàlla di la jëriñu. Lay seen rôle duñ ko def ci kenn.
Kon suñu sëriñ si moom maam yow lii sa mbokku sëriñ si di ngeen toog ak ñoom di ngeen di waxtaan fii.
Parce que dañ lay joxoñ li may wax maa koy wax, soo ko waxee si nit ñi dañ lay daw, parce que bëgguñ ko wax dëgg, nit ñi bëgguñ dëgg.
Ah, bu fekkee sëriñ si bëgguñu dëgg moom loolu dina doy waar de.
Ah, sëñ bi loolu kay yaa ngi koy gis ci réew mi.
Man kay li ma gën a jaaxal mooy sëriñ si ni ñuy lëkkaloog léegi politiciens yi, parce que politiciens yi ñoom xam nga seen li ñuy dox.
Doon ab sëriñ tekkiwul ne waroo liggéey. Doon ab sëriñ Tekkiwul ne da ngay jël bakkanu murid yi di leen foowe ci ay tappale ak i caaxaan. Loolu amul. Bu ñu wayee di bu ñu toroxal suñu bopp, nañu xam ne suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa, taalibe sëriñ bu ne képp ku mu gis mu nekk ci li Sëriñ Tuubaa bëgg daan ca jaar di ko def, nañ ko jàppee sunum Sëriñ Tuubaa. Kuñ fiy tudd naan Mbàkkeek Faal ak Buso koo mën a doon nga teggi fi njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ñu teggi la fi. Sëriñ dafa am ay critères, taalibe am ay critères. Ku fi doon ak yaafus nag, jàngoo lislaam, jàngoo diine, jàngoo njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ku la wër te jariñoo dana toog ci sa kaw di la jariñoo. Ngay liggéey bàyyi sa ndey bàyyi sa baay di ko jox, muy takkee jabar di jëndee oto, di ko jëndee kër, di ko jëndee jes neen, ngay taxawaal doon am mandat te doo am ngërëmal Yàlla. Sëriñ Tuubaa daa xeeboon adduna, bàyyi adduna. Aqbalati dunya ilayya qablu wa bixtuha wa saala anni kablu. Da nga wax ne adduna jublu na ma ànd ak ay bagaasam. Sëriñ Tuubaa nee na ma dummóoyu adduna, waaye jéng bi saytaane daan jéngee nit ñi, muy jéngu adduna bi nga xam ne ku yàqule moo la yàqal, saa borom daggal ma jéng boobee. Kon nag bu ñu nangu kenn di ñu fooye, buñ ko nangu, amul kum mën a doon. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ci Nahjul Qadaay Xal Aaj, nee na adduna ñaar la nit di gënantee, mooy xam-xamu diine ak nangoo jaamu Yàlla. Fa la nit ñi wuute, wa ahlam bi annama tafawutul wara fil ilmi wa diini yakunu fasbira. Maanaam ci xam-xam ak diine, nangoo jaamu Yàlla, nangoo sonn ci lislaam, nangu koo gëstu, ci la nit di gënee nit. Waaye kenn du gën ci nit diwee sama ndey wala diwee sama baay. Ku la mën a jur mu jariñ lan? Yàlla tànn na ñaar ci ay xeet ci yonent yi fi jiitu woon, seppi ci ñu leen jege, toroxal leen. Darajay mursal ku Yàlla yónni lu ko gën a kawe. Yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Lóot, jàng ngeen seen ay histoire. Nuux alayhi salaam, Yàlla jël na doomam alak, jël soxnaam alak, Lóot kasalik. Kon yaakaar naa jege ku baax su doon tax a gën kenn, doomi ay yonent duñu torox. Sëriñ Tuubaa jàngalul kenn ne bokk ci man tax na nga gën kenn wala nga raw kenn. D'ailleurs jàngal na Cheikh Mahamadul Fadal, kenn du doyloo ab yax bu rëy, diwee sama ndey, diwee sama baay, kenn du ko doyloo. Ku la mën a jur te baaxuloo, jëfoo lu baax, tekki woo dara. Su fekkee sagaru nit nag bu jëfee dara ñu ne ab taalibe la, xas ko, songu ko, te bu ab sëriñ jëfee dara ñu ne pat naa féq la. Kenn moomuñu, Yàllaanu moom, yonent bi mooy sunu yonent, Sëriñ Tuubaa mooy sunu wéeruwaay. Képp koo xam ne suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa da nga koy ñagasal ak koo mën a doon, dañ lay yamaleeg nopp si jaboot. Amul kii que ce soit. Bépp taalibe bu ci topp koo warul topp, mu lay foowe di foowe lislaam, da ngay torox toroxaale ànd ak moom yow ma xiyaam doo gis sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nee na ku ñuy tudd ci bokk di ma tudd la nga baaxle képp laa bokk ak yow. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Yooyu ku ci wut a gëm kii naan kii laa gëm, gëwuma kii, suñ borom li mu wax ci alxuraan dafa leer: ulaika humul kaafiruuna xaqan. Képp ku nekk ci yooyu, suñ borom nee na yéefar xaqan nga, raxoo dara. Suñuy wax yéefar nag, ñuy wut a xool ñeneen. Sëñ Tuubaa moom lam jàngee dafa leer, ndax lam wax ci waxam yu mujj bokk na ci waxtaana yu mujj yooyu bi nga xam ne dafa toog sëñ nga xam ne boobu sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana moom la doon tariloo alxuraan ji, ndax dafa doon jàng. Sëñ Tuubaa danaan jàngee na ñett yi képp ak am, ñett yi képp am: muumin, kaafir, naafiq. Benn da ngay doon ku gëm, wala nga doon yéefar, wala nga doon naafiq. Te ba nga koy jàngale ci loolu la ko waxee. Dafa commencé ci Baqara, sëñ Mahamad Lamine Diop Dagana mooy tari alif laam miim ba bu ulaayka hum muflihun, mu ne ko ñooñ ñoo ñi gëm. Inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminun, xatama allahu ala xulubihim wa ala samihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azimun. Mu ne ko ñoo ñu weddi. Mu ne ko wéyal, mu tàmbali wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin, ba ci ulaika allazina ishtarawu dalaata bil huda. Borom di yeesalloo lislaam ci li moom li muy tënke xaama shahidna bi karamin, dëppoog xaama baksashin, dëppoog 1904 ci miladiya. Te xam ngeen baax li ma wax, Sëñ Tuubaa moom loolu la jàngale. Bi ñëwee foofu it, lu jiitu loolu la doon wëy kara, lu jiitu loolu la waxoon ne karaamati xattu yaddi. Ba tey lu jiitu suñu borom di ko yeesal loolu lislaam, ci la wax karaamati xattu yaddi, wax na karaamaam mooy mbindum loxo. Suñ borom bi mu ko yeesal loolu lislaam, ci la ko wax na ko awrastukal kitaab, laqantukal kitaab, mallaktukal kitaab, doonu law naa la téere bi, sanaa la téere bi, moom loo naa la téere bi. Ginnaaw loolu it Ci la ko suñ borom jox wérdu ñax wérdu maaxuus. Ginnaaw loolu it ba tey ci la wax ne karaamati kitaabu man rafaani, di wax ne karaamaam mooy alquran, te loolu lu leer la, lu neex a leeral, ndax mooy ki doon nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi karaamaam moo doon alquran, kon moom karaamaam mënut doon leneen lu alquran. Kon loolu mooy ndigalam li mujj. Ku bëgg a jëriñu fii ak fa nga jëm mën ngaa jàng ci xasida yi, waaye nag dëgg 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 lay karaamaam weesuut alquran. Kon moom soññam ci alquran la jëm, na ci nit ñi bàyyi.